Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te ziyaar leen te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor, ñu dellusiwaat ak yéen ci naafila bés bi. Tey nag doon guddik 29, doon ñeenti rakan. Rakan bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha, ginnaaw fatiha wattiini juróomi yoon, suratul kaafiruun juróomi yoon, maanaam xul yaa ayyuhal kaafiruun, suratul ixlaas, maanaam xul huwallaahu ahad itam juróomi yoon, doon ñaari ñeenti rakka waaye doon ñaari sëlmal. Doon naafila goo xam ne itam gu bari njëriñ la, ñu jëlee ko ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jotale leen ci yool bi, di leen ñaanal kooruk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.